عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Dal leen ak jàmm ci Dieng Saala TV. Ñu leen di ñaan bu leen fàtte abonné te ngeen laal cloche de notification bi. Loolu mooy tax vidéo bu ndugal rek ngeen mën ko am. Jaa ngeen jëf.
Ah, ñu ngi dëgmal loo xame am ñeex a kay defar de. Yéen jigéen ñi, dimbali leen nu lillahi wa rasuli ci koor gi ñu jëm si. Na ñeex mi bari, na ñeex mi bari, na ñeex mi bari ak koor. Waay waay, loo ngotta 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 ngotta, ay waay, dimbali leen nu, na ñeex mi bari, ndax boo wooree ba ngoon sa put day wow, da ngay soxlam ñeex. Dimbali leen nu ngir Yàlla ak lillahi wa rasuli, ngeen dimbali nu te Yàlla tax, na ñeex mi bari. Dimbali leen nu ci ñeex mi. Ñu ngi jëm ci koor gi, ceeb yi ba muy wow, ba muy wow, bu te climat bi may gis nii dafa mel ni ci ak mbooye leen jëm. Dimbali leen ci Yàlla tax, na ñeex mi bari te Yàlla rek tax. Da leen kaa ñaan, may na leen temps ngeen na ci waañ wi 7 heures ba 7 heures. Xanaa fu ab ceeb nooyul, barki yonente bi, ñu war a seet seeni biir. Dimbali leen nu rek, dañ leen kaa ñaan, na ceeb bi nooy te ñeex mi.